Min ashaytaani rajim. Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa mawala. Bokk julli yi, gannaaw bañ sant Yàlla, julli ci sangub sang yi te mooy sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, del si nañ ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam ci seen firim téere. Tey ñëw sunu darsu awal ci li nga xamante ni moom mooy naxwu. Naxwu nag nekk matière boo xam ne moom dafay jàngale ci li nga xamante ni moom mooy mujjig baat yi. Naxwu nag ci misaal, soo ñëwoon rek wax sayit, suba baat boobu moom soxlawu dara, soxlawu maska, kon baat boobu moom taxut a jóg naxwu. Waaye nag soo ñëwoon rek wax ne jaa saydun, raaytu saydan, marartu bi saydin, su boobaa foofu nag danañ ca soxla naxwu. Xam-xam bu lay jàngal mujjig baat yooyu ba nga xam naka lañ ko war a maasee, moom mooy naxwu. Naxwu nag dañuy wax ne ki nga xamante ni moom moo njëkk a taalif naxwu mooy ki comme mooy Abul Aswad Addu Ali, moom moo njëkk a bind ci wàllum naxwu. Kon moo ko santoon loolu, moom mooy Seydina Ali. Seydina Ali moom moo ko santoon mu bind ci nga xamante ni moom mooy wàllu naxwu. Lu taxoon loolu mooy nit ñi dañ daan jàng alquran di yàq li nga xamante ni moom mooy yàq bi, nga xamante ni bi nga ko yàqee rek mën nañoo yàqaale maanaa bi, te yàqu googu suñ ko bàyyee mu continuer mën naa gën a jéggi dayoo. Léegi Seydina Ali daal di koy digal mu daal di bind ci wàllum naaw. Mu bind nag ci wàllum naaw, ndax Seydina Ali lu taxoon mu digal ko loolu mooy fa déggoon benn waay di jàng ci wàllu doon jàng, benn waay doon jàng ci alquran ci ay bi sunu borom di waxee ne anna Allaha bari'un min al mushrikina wa rasuluhu, anna Allaha bari'un min al mushrikina wa rasuluhu, moom mu yàq ko ne anna Allaha bari'un min al mushrikina wa rasulihi. Nga xam ne loolu su ko waxee rek wax nañ jumte bu rëy rëy, nga xam ne loolu ku ko wax te fekk yaa ko tey, loolu mën nga cee nekk yéeféer. Anna Allaha bari'un min al mushrikina wa rasulihi, Yàlla dañ na ci bokkaalekat yi, dañ ci yonent bi, loolu mu ngi ko wax te fekk yaa ko tey, man nga yéeféer ngay doon. Amaa nag léegi xam-xam bi koy jàngal ba mu mën a xam ne anna Allaha bari'un min al mushrikin wa rasuluhu lañ maas mu jig baat boobu, xam-xam bi koy jàngal moom mooy naxaw. Ndax am na waxoon nañ ne moom dafay nasab isim di rafaa xabar, te Allaha moom isim la, bari'un moom xabar la. Kon anna Allaha bari'un minal mushrikin, min dafay jar mushrikin. Mushrikin nag moom jamu sakri zalim la, te jamu sakri zalim yaa lay jare. Wa rasuluhu moom mubtada la, ay bari'un minal mushrikin. Wa rasuluhu mubtada la, dañoo dagg li nga xamante moom mooy xabar ba, mi bari'un minal mushrikin. Kon xam-xam bi lay jàngal mu jig baari ba nga xam naka lañ ko war a maasee moom mooy naxaw. Dañoo wax naxaw nag ki nga xamante ni moom moo ko njëkk a taalif mooy ki ñuy tuddee, maa ngi ko njëkk a bind nax bi ñuy jàngale, mooy nax bi ñuy jàngale ku ko bind moom mooy Ali Jaani Mustafa al Amin. Ñoom ñoo bind ci wàllum naxwu, bind nañ tamit ci wàllu balaaxa, bind nañ ci wàllu balaaxa daal di koy tuddee balaaxatul waadih. Ngi noonu borom téere bi nag commencé ci li nga xamante ni si moom mooy jumlatul mufida. Naxwu nag tekkiwul ne ginnaaw yonent bi la ñëw, waaye nag jamono yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam xeetu xam-xam yi yëpp amoon na, waaye nag jamono boobu wutaluñ ko li nga xamante ni moom mooy tënk. Lu demee ni ki naxwu, lu demee ni ki fiq, lu demee ni ki tasawuf, yooyu yëpp daan na daw jamono yonent bi. Lu demee ni ki xam-xamu tajwid, yooyu yëpp daan na dox jamono yonent bi, nga xam ne saxaaba yi xamoon nañ ko xam gi nga xam ne soxlawuñ ko leen ko leeralal. Waaye nag ginnaaw ga nag ci la leeral yooyu ñëw, comme tënk yi nga xamante ni moom lañ ko wutal. Moo tax te tënk yooyu da ci am solo lool, mooy tax ñu mën a xàmmee li nga xamante ni moom mooy fànni xam-xam yi. Borom téere bi nag di jë da ko commencé ci li nga xamante ni moom mooy jumlatul mufida. Jumlatul mufida nag mooy wax joo xam ne wax ju am njëriñ la. Loolu rek moom mooy jumlatul mufida, wax ju am njëriñ pour ki nga xamante ni moom la ñuy wax ak mën a xam li nga xam ne moom lañ koy wax ak maanaam mu mën koo dégg. Mu ne al jumlatul mufida, jumlatul mufida al amsilati yeey misaali al bustaanu, tool bi, jamilun aji rafet la, tool bi aji rafet la. Loolu ku ko dégg rek xam li nga xamante ni moom lañ ci namm. Waaye nag ku ñëw rek wax ne albustaanu noppi, su boobaa aji dégg ji du xam na naka lañ lan lañ namm ci tool bi. Wala mu wax rek ñëw rek ne jamilun aji rafet la, aji dégg ji moom du xam lan lañ namm ci li nga xamante ni moom aji rafet.
Ndax xamuñ lan moo rafet. Alba jumlatul mufida nag suñ ko waxee moom mooy kalaam. Jumlatul mufida ak kalaam mi ngi mel ni 1000 francs ak 200 rek. Loolu moom mooy jumlatul mufida ak kalaam. Moom nag am nay charte. Charte yi njëkk yi moom, charte bu si njëkk mooy na nekk lafzu. Lafzu mooy lan? Lafzu mooy kàddu goo xamante ni, lafzu mooy ak kàddu goo xam ne dafay ànd ak xuruf yi jaahiya. Xuruf yi jaahiya mooy xarf yi nga xam ne moom la ñuy ijjee. Xarf yi ñuy ijjee mooy xuruf yi jaahiya. Moom faaw mu am son boo xam ne dafay ànd ak benn ci xuruf yi jaahiya yi, ñu mën koo tuddee li nga xamante ni moom mooy kàddu. Ni ki noonu nit ki bu ñëwoon bind, bind googu mu bind am na xuruf yi jaahiya, waaye nag amul li nga xamante ni moom mooy son. Kon benn sart manqué na ca, nekkul li nga xamante ni moom mooy kàddu. Ni ki noonu tamit nit ki su ñëwoon rek jël miir bi daal di koy tëgg, su boobaa son dana ci génn, waaye nag amul li nga xamante ni moom mooy xuruf yi jaahiya. Kon su boobaa loolu kenn du ko tuddee li nga xamante ni moom mooy kàddu. Boo xoolee tamit junju moom it nekk na li nga xamante ni moom mooy wax, waaye nag nekkul li nga xamante ni moom mooy lafzu. Lu tax nekk lafzu? Parce que amul benn ci xuruf yi jaahiya te nekk li nga xamante ni moom mooy kàddu, maanaam génnewul son. Ñaareel ba mooy faaw mu nekk li nga xamante ni mooy murakkab, mooy mu toggale ñaari baat. Man ngaa wax muhammadun Ahmad. Ni ki noonu tamit ñetteel ba mooy faaw mu nekk mufiid, mooy lu am njariñ. Comme nga ne jaa muhammadun, jaa dikk na muhammadun, su boobaa loolu jumla boo xam ne jumla boo am njariñ la, maanaam danañ ci déggee maanaa. Faaw tamit ñeenteel ba faaw mu nekk tamit ci li nga xamante ni moom mooy arab bi, watin luxatul arabiyya, maanaam ñu wax ci langue arab. Bu fekkee nañ ko wax ci beneen kàllaama bu dul arab, su boobaa loolu kenn du ko tuddee lafdu, kenn maanaam su boobaa loolu kenn du ko tuddee jumlatul mufida, kenn du ko tuddee jumlatul mufida. Léegi wutee nañ ci nag, nee nañ bu fekkee nit doon nelaw daal di wax loo xamante ni lu am njëriñ la, wala dof boo xam ne xelam dem ne mu wax loo xam ne lu am njëriñ la, wutee nañ ci ne ndax jumlatul mufida la wala du jumlatul mufida. Ndax nee nañ ki nga xam ne mooy dafay nelaw wala ki nga xam ne xelam dafa dem ba mu wax wax joo xam ne wax ju am njëriñ la, loolu nekk na loo xam ne maanaam du jumlaay mufida. Am nañu wax loolu parce que jubloo ko ci. Ñenn ñi ne déedéet, bu ko si jumloo rek loolu jumlatul mufida, maanaam loolu moo xam jublu na ko ci wala jubluwu ko ci, bu fekkee wax ju am njëriñ la rek li ñu koy jàpp moom mooy jumlatul mufida. Mu ne albustaanu tool bi jamilun aji rafet la, ashamsu jant bi taalihatun aji fenk la. Ashamsu su ñëwoon rek wax ashamsu, ashamsu xaaji boppam la, su boobaa duñ ca déggee maanaa boo xam ne maanaa bu doy sëkk la. Aji dégg ji du ca dégg maanaa bu doy, ndax ashamsu du xam lan lañ ci namm. Wala mu ñëw rek ne taalihun aji fenk la, taalihun tamit su ñëwoon wax ko kenn du xam lan lañ cay déggee, maanaam duñ ca déggee maanaa boo xam ne maanaa bu leer la. Waaye su ñëwee ne ashamsu taalihatun jant bi aji fenk la, su boobaa danañ ci déggee maanaam bu doy sëkk, danañ ci déggee maanaam bu doy sëkk. Jumlatul mufida nag mën naa toggaloo ci ñaari baat wala lu ëpp ñaari baat, ni ki chamma foon na alin alin wardatan fulóor. Loolu boo xoolee ñetti baat la, te waxoon nañ jumlatul mufida mën naa toggale lu ëpp ñaari baat, wala maanaam faaw mën ñaari baat wala mu ëpp ko. Fii nag bu ñu xoolee dañu ci gis ne ñetti baat la. Ku ñëw nag wax ne wardatan fulóor rek yem ca, kooku duñ ko tuddee jumlatul mufida parce que amul njariñ. Wala mu ñëw rek ne xal yi, kenn du xam lan lañ namm, lan la namm ci xal yi, kon niñ ca déggee dara. Waaye su ñëw rek na sàmm foon na, su boobaa kooku dinañ ca déggee dara, kan moo foon huwa moom. Kon loolu dafa nekk benn, dafay niru loo xamante ni benn baat la, waaye beneen baat bi dafa nëbbu te mooy faayil bi, ni ki sàmm foon na huwa moom. Xatafa dagg na muhammadun Muhammad saxaratan fulóor. Ku ñëw wax Muhammad duñ ca déggee benn maanaa, ñëw rek ne Muhammad wala mu ne saxaratan, duñ ca déggee benn maanaa. Waaye nag lay tax ñu mën a dégg maanaa mooy mu ne xatafa muhammadun, kon su boobaa dañu xam ne Muhammad moo dagg, lan la dagg? Saxaratan fulóor. Léegi noonu xatafa dagg na huwa moom, kooku tamit benn baat la boo xam ne maanaam benn baat la ñuy gis, waaye faayilam dafa nëbbu, kooku dañ cee déggee beneen baat boo xam ne tudduñu ko. Yaishu dana dund asamaku jëm fil maa i ci biir ndox. Yaishu xaaju boppam la ak samaku xaaju boppam la, fii ci xaaju boppam la moom it almaa i xaaju boppam la, benn bu ci nekk baat bu ci nekk rek xaaju boppam la. Niki noonu ku ñëwoon rek ne fii ci duñ ca déggee benn maanaa. Almaa ku ñëwoon ne almaa duñ ci déggee benn maanaa bu dee dafa yem rek ci almaanaa googu. Wala mu ne asamaku, bu ñëw rek ne asamaku jën, duñ xam lan la namm ci jën.
Waaye nag su ñu ne yaxiisu dana dund asamaku jën fil maa i ci biir ndox mi, su boobaa ñu doog a comprendre lan la namm ci li nga xamante ni moom mooy jën bi. Ni ki noonu yaxiisu moom it su ko waxee rek, yaxiisu dana dund, su ko waxee dañ cey déggee tamit maanaam bu day sëkk. Yàq su dana bëri am na xilu tàndarma fil Misra ci biir Misra. Ku ñëw rek ne Misra te tegaatu ca leneen, loolu duñ ko tuddee jumlatul mufida parce que duñ ca déggee benn maanaa boo xam ne maanaa bu day la. Wala mu ñëw rek ne fii ci wala am na xilu tàndarma, ñëw rek ne tàndarma, duñ ca déggee benn maanaa. Waaye nag su ne yàq su dana bëri am na xilu tàndarma gi, su boobaa ñu xam lan moo bëri, lan moo bëri mooy tàndarma gi. Fil Misra ci biir Misra. Ñëw tamit ne yàq suru dana bëri, boobu tamit danañ ci déggee maanaa bu doy sëkk, dañ cee déggee maanaa bu doy sëkk, ndax baat yooyu noonu dafay niru benn baat rek, fekk am na beneen boo xamante ni beneen baat boo xam ne baat bu làqu la. Mooy tamit bu ñu waxee jumlatul mufida faaw ñu wax kalaam. Jumlatul mufida ak kalaam ñoom ñaar mën nañoo wax ne ay Seex lañ, ndax jumlatul mufida moom mooy 5000, maanaam jumlatul mufida ak kalaam comme nga ne 5000 ak junni, wala nga ne 200 ak 1000 francs, loolu mooy jumlatul mufida ak kalaam. Kalaam nag mu ne nag am na ay xeetu baat, am na baat boo xamante ni dañ ko tuddee kalaam, am na ñu tuddee kalimatu, am na ñu tuddee kalim, am na ñu tuddee li nga xamante ni si moom mooy xawlu. Kalimatu nag suñ ko waxee mooy benn baat, ni ki ci misaal nga ñëw rek ne Muhammad, kooku kalimatu la. Ni ki noonu kalim mooy baat boo xam ne dafay toggaloo ñett mbaalu ko ëpp, mën naa am njariñ, mën naa bañ a am njariñ. Ci misaal rek nga ñëw ne Muhammadun Ahmadun Musa, su boobaa am nga li nga xamante ni moom mooy kalim bu amul njariñ. Léeg-léeg kalim mën naa ñëw nekk lu am njariñ, comme nga ne jaa Muhammadun, jaa comme nga ne kataba Muhammadun a dars, Muhammad bind na dars. Su boobaa loolu tamit dañ cey déggee kalim boo xamante ni maanaa bu doy sëkk la. Léeg-léeg tamit mën naa nekk tamit li nga xamante ni moom mooy jumla. Jumla nag ñaari xaaj la, jumlatul mufid ak jumlatul mufid ak jumla boo xam ne moom mën naa làmboo njariñ, mën naa bañ a làmboo njariñ. Waaye jumlatul mufida moom faaw mu làmboo rek li nga xamante ni moom mooy njariñ, moom la ñuy jàngale. Jumla nag moom mën naa am njariñ, mën naa bañ a am njariñ, mën naa am njariñ, mën naa bañ a am. Soo ñëw rek ne Moussa, Ibrahima, Isa, kooku jumla la, waaye nag amul njariñ. Wala nga ñëw ne jaa Muhammadun fil bayti, maanaam jaa Muhammadun ilal madrasati, su boobaa kooku jumla la, waaye jumla la boo xam ne bu am njariñ la. Nu ki noonu tamit mën naa nekk li nga xamante ni moom mooy xawlu, mën naa nekk xawlu. Xawlu nag moom buñ ko waxee mën nañ cee déggee kalim, mën nañ cee déggee kalim ni ki Muhammadu, mën nañ cee déggee kalimatu ni ki Muhammadu, mën nañ cee déggee li nga xamante ni moom mooy kalim, te mooy jaa Muhammadun ilal madrasa. Mën nañ cee déggee tamit li nga xamante ni moom mooy kalaam, te mooy jumlatul mufida, ni ki albustaanu jamilun. Yooyu yëpp mën mu ne albaxsu li mooy gëstu bi. Zaata amal naa biñ seetantalee atarkiba awal togg lay njëkk yi wajal naaw danañ fekk yatarakkabu mi toggaloo min kalimatayni ci ñaari baat. Mu ne misaal njëkk biñ ko seetantalee dañuy gis misaal bi ci nekk rek dafay toggale ñaari baat. Ihdaahuma benn ci ñaari baat yooyu albustaanu mooy tool bi, wa saaniyatu ñaareel ba jamilun mooy aji rafet. Bu njëkk bi moom mooy albustaanu te mooy tool bi, kooku xaaji boppam la. Su ñëwoon rek wax ne albustaanu te tegu ca leneen, su boobaa albustaanu moom duñ ca déggee benn maanaa. Wala mu ñëw rek jamilun aji rafet la, lan moo rafet xamuñu ko, kon su boobaa duñ ci déggee benn maanaa. Fa iza aqas naa biñ jëlee alkalimatu ula baat bu njëkk bi wax daa moom dongu, wa hiya moom albustaan te mooy tool bi, lam nafham dégguñu ci illal maanaa lu mooy maanaa mufradan bu wet. Su boobaa nag maanaa bu wet rek lañ cay déggee, maanaam duñ ca déggee lu mooy maanaa bu wet. Waaw, bu ne albustaanu tegu ca leneen, su boobaa den duñ xam lan la namm ci albustaanu. Te it su boobaa laa yëg fii du doy li taqaatu bi ñeel waxtaan, su boobaa du mën a nekk li nga xamante moom mooy waxtaan, maanaam duñ ci mën a waxtaan. Kon benn baat moom duñ ci mën a waxtaan. Wa kasaalika ni ki noonu alxaalu lay mbir mi ida aqas naa buñ jëlee alkalimatu saaniya baatu ñaari wax daa moom dongu, waaye moom tamit mooy jamilun aji rafet la, moom it diñ ca mën a waxtaan ndax benn baat dong la. Waaye walakin na waaye ñun Ida daman naa biñ tappee ihdal kalimatayni benn ci ñaari baat yi ilal uxra jëm ci beneen, xala naxwi lati ci comme ni nga xamee ne fi tarkibi ci toggale, waxul naa ñëw albustaanu tool bi jamilu aji rafet la, faxim naaw leen dégg maanaa kaamilan bu mat. Bu fekkee ñaari baat yi leen a toggale nag, te mooy albustaanu jamilun, ñu toggale leen, su boobaa dañ cey déggee maanaa boo xam ne maanaa bu mat sëkk la. Su ko defee wastafar naa dana jëriñu faidatan njëriñ taamatan gu mat. Su ko defee doom danañ ci jëriñu njëriñu gu mat. Su boobaa aji dégg ji moom du soxla sax ñi koy leeralal li nga xam ne moom la ñuy wax, waaye nag danañ ci dégg maanaam dana ci déggee li nga xamante ni moom mooy maanaa. Wa hiya moom iktisaaful bustaani mooy melal tool bi bil jamaali ci rafet. Wali zaalika loolu tax yu somma ñu koy tudde hada tarkib bi la toggale jumlatan mufiidan mi jumla bu am njëriñ. Mu ne su ko defee toggale boobu moo tax ñu tuddee ko jumlatul mufiida. Jumlatul mufiida waxoon naa nag mooy dafiy commencé ci ñaari baat toggale wala lu ko ëpp. Léegoo léeg nag dana la andil benn baat nga jàpp ne benn baat boobu benn rek la ci nam, mu fekk maanaam tontom dafay nëbbu. Comme fa'ilam mu andil la fi'lu, fekk fa'ilam dafay nëbbu. Xam na fi'lu yoo xam ne boo ko gisee rek da ngay gis ne dafa dajale njëriñ lu ma sëkk, ni ki somma wala kataba wala xaraja. Wa kullu waahidin benn bu nekk min kalimatayni ci ñaari baat xadd danañ ko konte jus an mi xaaj min haazil jumlati ci yéela jumla. Baat boo gis rek, ñaari baat yoo gis wala ñetti baat yoo gis, baat bu ci nekk rek daf koy konte xaaju boppam. Comme albustaanu xaaju boppam la, jamilun xaaju boppam la, yaxiisu xaaju boppam la, asamuku xaaju boppam la, fii xaaju boppam la, almaayi xaaju boppam la. Wa hakaza ni ki noonu yuqaal la ñu waxee fil amsilati baaxiyati ci misaal yi des, misaal yi nga xamante ni des na te jotu la ko leeralal, yooyu yëpp kasaalika comme misaal bu njëkk bi rek, comme albustaanu jamilun niñ ko leeralee yeneen misaal yi noonu la demee. Wa bi haada ci lii nara danañ gis anal kalimata naka baat wax daa moom dong laa tak fii du doy. Anal kalimata naka benn baat wax daa moom dong laa tak fii du doy fi tuqaatu bi ci waxtaan, benn baat kese du doy ci waxtaan. Waa noonu naka moom laa budda mënta ñàkk min kalimatayni ci ñaari baat faak sor mbaalu ko ëpp, xataa yafidal baa mi njëriñ al insaan doomu aadama faidatan njëriñ taamatan gu mat. Su ko defee benn baat rek du doy ci waxtaan, faa mu mën ñaari baat mbaa lu ko ëpp. Su ko defee doomu aadama bi nga xam ne moom mooy déglu man caa jëriñu njëriñ gu mat sëkk. Wa man naxu qum, waaye lu mel ni jógal, ijlis toogal, takallam waxal, mi maa ci la nga xam ne zaahiroo feeñ na andoo naka moom kalimatun waahidatun benn baat la kaafiyatun bu doy fi tuqaati bi ci waxtaan. Mu ne maanaam takallam ak ijlis ak qum, baat yooyu boo xoolee benn baat la boo xam ne dafa doy sëkk ci waxtaan, ndax soo ko waxee rek dafay dagale njëriñ lu ma sëkk. Su ko defee aji dégg ji moom dana xam li nga xamante ni moom lañ ci nam, ndax soo ñëwee rek ne takallam waxal, am na koy wax waxal, wala xum jugal, am na kuy koy wax jugal, wala nga ne ko ijlis toogal, su boobaa am na koy digal ne ko toogal, te mooy anta. Mu ne falaysa nekkul fi xaqiqati sa dëgg-dëgg, te mooy benn baat yooyu ñu fi wax sànq, te mooy ijlis takallam bi kalimatin waahidin ci benn baat, wa innama huwa xamal ne moom jumlatun murakkabatun jumla bu toggaloo la min kalimatayni ci ñaari baat, ñu daaxuma benn ci ñaari baat yooyu malfoosatun luñ tudd la, wa hiya moom mooy jugal masalan ci misaal, wal uxra beneen bi xayr malfoosatun nekkul luñ tudd, wa hiya moom anta te mooy yow. Mu ne ñaari baat yooyu nag, mu ne baat boobu soo ko waxee benn bi dañuy gis ne dañ koo tudd mu leer naññi, comme nga ñëw rek ne ko xum jugal, ijlis toogal, takallam waxal. Waaye nag nee na beneen bi tudduñu ko, te mooy anta yow. Xam nga boo waxee ne takallam waxal, su boobaa baat boobu tudd nga ko mu leer naññi, waaye kan la? Mooy ki nga jàkkaarloo ak anta. Anta googu nag boo xoolee tuddoo ko, kon su boobaa dañuy dégg, lañ cay déggee mooy am na koo jàkkaarloo koo xam ne yaa ngi naan ko takallam waxal. Mu ne waxee moom te mooy anta yow, allati ki nga xam ne yafhamuha dana, allati la nga xamante ni yafhamuha danañ ko fa déggee, yafhamuha dana ko déggee assaami aji dégg ji min kalaamin ci wax, wa illam yuntiq dira tudduñ bihaa ci moom. Mu ne su ko defee rek aji dégg ji moom dana dégg, dana ko déggee ci wax ji, dira sax tudduñ beneen baat bi. Soo waxee xum rek, su ko defee ki nga xamante ni moom mooy déglu dana xam ne am na kuñ wax jugal. Su ko defee moom waa ji nga xam ne ni moom mooy déglu wax ji, su boobaa dana dégg lañ namu ci wax jooju dire tudduñ ko mu leer. Niki noonu tamit mën naa wax ne jaa Muhammadu minal madrasati, loolu jumlatul mufida la. Jaa Muhammadu minal madrasati, jaa dikk na Muhammadu Muhammad minal madrasati jógee ci école bi. Mu ne alxawaayid li mooy tënk bi, At-tarkibu lazi toggale bu nga xam ne yu fi dana jëriñ faidatan njëriñ taamatan gu mat, sama danañ ko tuddee jumlatan mufidatan mi jumla bu am njëriñ. Mu ne toggale bu njëkk bi danañ ko tuddee jumla bu am njëriñ, muy jumlatul mufida, te mooy ñaari baatu niki albustaanu jamilun. Wa isama danañ ko tuddee aydan ba tey kalaaman wax. Waxoon nañ ne nag jumlatul mufida ak kalaam ñoom ñaar yooyu mën nañu wax ne ñaari Seex lañ rek, mën ngaa wax ne junni 5000 ak junni. Mu ne al jumlatul mufida jumla bu am njëriñ xat tatarakkabu dana toggaloo min kalimatayni ci ñaari baat. Jumla bu am njëriñ dana toggaloo ci ñaari baat niki albustaanu jamilun. Wa qad tatarakkabu dana toggaloo min akthara ci lépp ñaari baat niki kataba muhammadun adars. Al jum wa kullu kalimatin bépp baat fiiha ci jumla bi tuxaddu dañ ko konte gis an mi xaaj min xaaj ci moom. Niki soo waxoon kataba moom it xaaj boppam la, muhammadun xaaj boppam la, adarsa xaaj boppam la. Mu ne tamrinaat lii ay jéemantu la. Ixara jàngal am saabiqati misaal jiitu yoo bayen nga ràññale nga leeral xadada kalimaat li mu baat yi fi kulli misaal ci bépp misaal. Misaal yi nga xamante ni jàngoon nañ ko, nga xool jumla bu ci nekk rek nga leeral baat bu ci nekk moom ban façon la, maanaam jumla bu ci nekk rek nga leeral xeetu baat ba nga xamante ni moom la làmboog. Tamit lii ay jéemante la. Ixra jàngal jumla atiya jumla yi di ko bañ nga leeral al kalimaatu baat fi kulli waahidin benn bu nekk min haa ci jumla bi. Ni ki assamaawu asamaan si, maanaam na nga leeral jumla yi nga xamante ni moom mooy ñëw. Jumla bu fi nekk nga daal di koy leer, maanaam baat bi ci nekk nga daal di koy leeral ban xaaj la. Ni ki assamaawu asamaan si mumtiratun aji taw la, al xadiqatu sardin bi jamilatun aji rafet la, yanqati dana dagg almatru taw bi, yasiiru dana dox assihaabu niir bi, tatluhu dana fenk ashamsi jant bi, tajifu dana fendi al ardu suuf si, aw tairu picc mi fawqa shajara ci kaw garab gi, yanqatifu dana dagg xaliyun xali, yan yaxtifu dana dagg xaliyun xali al azhaara fleur, yalxabu dana fo al xilmaanu xale yi bil kurati ci bal bi. Boo xoolee foofu nag ñeenti baat nga fay gis, ñeenti baat ni ki yalxabu al xilmaanu, baa googu moom xarfu jar la, moom xarfu maanaam xaaju boppam la, al kurati doog a ñëw moom it xaaju boppam la. Yéen su dana wàcc almatrato bi mina samaay jógee ci asamaan, tasiiru dana daw asufunu gaal fil bihaari ci biir géej gi, yashtaddu dana tat albardu sedd fawqal jibaali ci kaw doj. Mayis ràññi na al jumlatu mufid jumla bu am njëriñ fi tarkibil atiya ci toggale yi ñëw. Mu ne tamrin ñetteel bi na nga ci leeral lan mooy jumlatul mufida ak lan moo ca nekkut jumlatul mufida. Lay sa nekkul aljawu jaww ji, xoolal bu fekkee ne jumlatul mufida la nga leeral ko, bu ko nekkul tamit nga leeral ko. Akala lekk na farit farit, moom it ràññee la ko ba xam jumlatul mufida la wala nekku ko. Alxitaaru otoraay bi sariwun aji gaaw la, moom it ràññee la ko ba xam jumlatul mufida wala nekku nit xatta boo góorgóorloo, moom it ràññee la ko ba xam jumlatul mufida wala nekku jumlatul mufida. Kasaalika ni ki yeneen ñi des yëpp noonu la. Ni ki laytal mari layta yalamtu ko almarta aji feebar ji, asawbu yére bi nasifun aji set la, alkitaabu téere bi allasi bi nga xam ne albintu xal mu jigéen mi, almutaallimatu jàngalekat bi jigéen bi. Tamrin lii ay jéemantu la. Almutaallimatu bi jàng. Tamrin lii ay jéemantu la te mooy tamrinu ñeenteel bi. Icaal defal kullu misaalin bépp misaal minal amsilati aatiyati ci misaal yi dikk jumlatan mufidatan mi jumla ba am njariñ bi wati kalimatin ci nga teg baat mu laa imatin bu dëppoo fi makkaani xaali ci barab yi weddi. Mu ne lii kat ay jumla la, ay jumla yoo xam ne jumla yu am njëriñ la, waaye nag da ngay teg baat ci diggante baat, da nga ci diggante barab yi nga xam ne dafa wet, waaye nag dafay nekk baat boo xam ne baat bu dëppoog jumla bi la. Ni ki alxusfoor picc mi nangam, alxafasu kaaf gi, alwaladu xale bi nangam, alfaakihata fur wi, alzawru yëkk wi nangam, al ardu suuf si, alwaladu xale bi almaasub bu ñu yar nga teg ca baat ci kanamam, alxisaaw daal yu ab dayaqu waaye ci xat nga teg ca baat ci kanamam, alxamaru weer wi nangam, asamaaw asamaan si. Tamrin te mooy tamrin juróomeel bi, ndax tegal kullu kalimatin bépp baat minal kalimaati atiya ci baat yi dikk fi jumlatul mufidatin ci jumla baam njëriñ murakkabatin bu toggaloo min kalimatayni ci ñaari baat. Ni ki alhadiqatu, maanaam jumla yi nga xamante ni moom mooy ñëw na nga ko def, na nga ko def nga xamante ni moom mooy jumlatul mufida, mu nekk jumla boo xam ne dafay toggaloo ñaari baat, maanaam baat yi di ñëw da nga koy formé nga def ko jumlatul mufida, waaye nag jumla bu ci nekk rek dafay toggaloo ñaari baat. Ni ki alxadiqatu sardina bi, ashajaratu garab gi, Al azhara fleur ashams jant bi. Yooyu nag boo xoolee ay baat la yoo xam ne ñoo jigéenal. Su ko defee nag seen xabar bu ñëwee rek dafay nekk li nga xamante ni moom mooy jigéen, ni ki alxadiqatu jamilatun. Mu ne ndax tegal kullu kalimatin bépp baat min al kalimaati atee ci baat yi dikk fi jumlatun mufiida ci jumla bu am njëriñ, murakkabatun bu toggaloo min aksar ci lu ëpp min kalimatayni ci ñaari baat. Baat yi di ñëw da nga koy formé nga def ko jumla boo xam ne jumla bu am njëriñ la, waaye nag dafay ëpp ñaari baat. Nga def ko jumlatul mufiida boo xam ne dafay ëpp ñaari baat, ni ki almaa ndox mi, alfaakihatu fruit bi, yalxabu dana fo, yarkabu dana war. Mu ne tamrin li jéemantu la te mooy tamrinu juróom mbenneel bi it andil bi salaasi jumalin ci ñetti jumla, kullu waahidatin benn bu nekk min haa ci jumla bi murakkabatun lu togg loola min kalimatayni ci ñaari baat. Mu ne andil ñetti jumla, benn bu ci nekk nga def ko jumla bu ci nekk ci ñetti jumla yooyu nga daal di koy toggalee lu tolloog ñaari baat. Wa bi salaasati ak ñett bi kulli waahidin bi kulli min haa ci benn bu nekk salaasu kalimaatin ñetti baat. Ni ki noonu tamit andil yeneen ñetti jumla, jumla bu nekk ci ñetti jumla yooyu nga daal di koy formé def ko ñetti baat. Suma bi salaasi topp ñett bi kulli min haa ci benn bu nekk arba'u kalimaatin ñeenti baat. Formel lu tolloog ñeenti jumla, ci biir ñeenti jumla yooyu jumla bu ci nekk nga daal di koy formé lu tolloog ñeenti baat. Kon loolu moom moo nekkoon suñu darsu tay bi. Lépp lu ci jub ñu xam ne fa Yàlla la, lépp lu ci dëng rek ñu xam ne sunu ñàkk fasaa la. In uridu illa al islaaha mastaxtu ma tawfiqi illa billahi alayhi tawakkaltu wa ilayhi unib. Assalaamu aleykum.